أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, ma ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, nanu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku nekk liggéeyal diine, rawatina diine lislaam, lu Yàlla faratal ci yow la. Tey tomb biñ ci ànd ak yéen mooy indama yatasaddaqul muslim wa yasuumu wa yattabi'ul janaza wa yazuuru marid fi yawmin wahid, mu ne illa wa kutiba lahul janna. Ay mbir a ngi ni yoo xam ne saa yu ko doomu aadama defee, saa yu ko ab jullit defee, la cay fayam, la mu cay am mooy aljanna. Kon mbir yooyu rëy na. Kon mbir yooyu ab jullit war na koo xam, ndax ñun suñu jubluwaay lépp, li tax ñi yëngati ci àdduna mooy am ngërëmal Yàlla, bu nu faatoo Yàlla tere lanu aljanna. Moo am ay mbir yoo xam ne nag ku ko def, nga defandoo ko benn yoon ci benn bis, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yow dara du sa fay lu dul aljanna. Mu ne indama yatasaddaqul muslim, saa yi jullit xëyee saraxe, bis boobu mu saraxe, waya suumu fekk da cee woor, bis boobu wa yattabi'ul janaza fekk gunge na ci néew, bis boobu fekk wa yazurul marid seeti na ci ku feebar. Mu ne nit bu xëyee def yi fii yawmin waahid, ci benn bis, mu ne lu dul illa wa kutiba lahul janna, lu dul Yàlla dina la fay ëllëg aljanna. Soo xëyee saraxe, daa di woor bis boobu, gunge néew, nuyu ji ku feebar, ñeenti yi nga def, lan mooy cay say fay? Mooy ëllëg Yàlla tabaraka wa taala moo lay fay aljanna. Ci hadisu Abu Hurayra, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàkkaarloog sahabatul kiram, laaj leen ne leen: waaw yéen, man asbaha minkumul yawma saiman, kan ci yéen tey moo xëy woor? Qaala Abu Bakrin ana. Abu Bakar ne ko man. Qaala fa man tabia minkumul yawma janaza, ana kan ci yéen tey moo gunge néew? Abubakar ne ko ana, man. Fa man daa minkumul yawma marid, ana kan ci yéen tey moo nuy ji ko feebar? Abubakar ne ko man, ana ya rasulallah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñett yi du daje ci nit lu dul ëllëg dana dugg aljanna. Laa ilaha illa allah. Ngëneel yi, xéewal yu rëy yu màgg yi, nit du ko def lu dul ëllëg dana dugg aljanna. Xëy saraxe, seeti ku feebar, gunge néew, woor, ñeenti mbir yoo xam ne du daje ci nit lu dul ëllëg sunu borom subhaanahu wa taala dana ko faye, dana ko terale aljanna. Mbokk yi, kon dëgg-dëgg mbir yi nga xam ne daf yu ñu yóbbu aljanna, kenn xamul nu mu toll. Yàlla tabaraka wa taala ngëneel yim ñu wàcceel pour ñu dugg aljanna, kenn xamul nu mu toll. Wallaay ñun dong noo gàttan li, ñun dong ñoo doylu, ñun dong la aljanna yitteelul, la ngërëmal Yàlla yitteelul. Waaye mbir yi nga xam ne ku ko def am ngërëmal Yàlla, ku ko def dugg aljanna, mbir yooyu du jeex. Xoolal Abubakar Siddiq ni mu toll, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ginnaaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci umma bi amul keneen ku ëpp Abubakar ngëm. Terewul muy taxaw ci jëf yu baax yi. Abubakar ci ñi njëkk gëm yonent bi la bokk. Abubakar goro la ci yonent bi. Abubakrin Siddiq tuddina yonent bi doom. Abubakrin Siddiq keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di génn, Abubakar ko toppoon. Ba nit ñi jaaxlee, yonent bi génn àdduna, Abubakar moo réglé problème bi. Ban ko denc yee ba ñëw, Abubakar moo toog ci jal bi. Te terewul yii nga xam ne ku ko def dugg aljanna, Abubakar. Te terewul mbir yi nga xam ne ku ko def dugg aljanna, Abubakar a ngi ci taxaw guddi ak bëccëg di ko def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne kenn ci yéen bu xëyee gunge néew, saraxe, Woor ca bis boobu, gunge néew, seeti ci ku feebar. Yonent bi nee na mbir yi du daje ci nit lu dul mu dugg aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xool saxaaba yi, ana kan ci yéen moo xëy def ko? Ku xëy tey saraxe? Abubakar ne ko man. Kan ci yéen tey moo xëy woor? Abubakar ne ko man. Kan ci yéen moo xëy tey nuyu ji ko feebar? Man. Kan ci yéen tey moo xëy gunge néew? Abubakar ne ko man. Lan la ko yonent bi wax? Majtamaat fi mri'in illa daxala aljanna. Ñeent yi du daje ci nit lu dul mu nekk nitu aljanna, lu dul ëllëg Yàlla dina ko fay aljanna. Mbokk yi ci Yàlla, kon aljanna wallahi lu nu jege la. Kon aljanna soriwuñu. Soo saraxee di nga dugg aljanna, sooy gunge néew di nga dugg aljanna, sooy seeti ku feebar, sooy woor. Xoole ñeenti mbir yoo xam ne kenn ku nekk ci ñun yomb na ci yow, mën nga ko. Waaye lan moo nu këf? Seytaan. Lan moo tax duñ ko def? Bakkan. Lan moo tax duñ ko def? Négligence ak ñàkk ak doylu tiyaaba, ak doylu tiyaaba. Waaye tiyaaba bëri na trop, jaamu Yàlla yomb na trop, tiyaaba bëri na trop. Waaye lan moo tax ñun loolu yitteelunu ba aljannaak yooyu yañ ciy wax yépp dañ koy doyadil, dañ koy suufantal? Te loolu dang moom mooy mbir mi. Wallahi doomu aadama dund àdduna, am ngërëmal Yàlla, mu faatu, borom bi tabaraka wa taala dugal ko aljanna. Moo tax Yàlla ne fa man zuhziha anin naar wa udxila aljanna faqad faaz. Képp koo xam ne ci yéen Yàlla musal na ko ci safara, Yàlla dugal na ko aljanna, kooku texe na. Képp ku Yàlla soril safara, dugal la aljanna, borom bi nee na yow texe nga. Yal na Yàlla dugal aljanna, yal na Yàlla dëkkaloog Seyduna Muhammad ci biir aljanna, yal nañu Yàlla wanaleeg Seyduna Muhammad. Yàlla bu ñu aljanna ump, Yàlla bu ñu jëmm Seyduna Muhammad ump, Yàlla bu ñu kanamu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ump. Yal nañu Yàlla booleeg moom ci aljanna firdaws, ci keppaaru borom bi tabaraka wa taala, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Liggéey bi ñuy liggéey yëpp, wax yi ñuy wax yëpp, yëngatu yi ñuy yëngatu yëpp, bëgguñu ci dara lu dul am ngërëmal Yàlla ëllëg bu nu faatoo, Yàlla boole ñoog Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko Yàlla won. Jazakumullahu xeyran, jërëjëf.